Loi bi, Alaaji Maître El Hadji Diouf nee na Sonko respecté wul mbir yi. Bu ñu xëyee ni ko nuus ni ko dabbus ci kaso bi, bu mu bett kenn.
Waaw, xam nga, boo nee respecté wul mbir yi rek, day mel ni comme si lenn rek moo am quoi. Xam nga, ki wax ti tamit dafa am leneen lu mu teg. Parce que daf ne respecté wuñ ma. Donc loolu mooy li nga xam ne moom la Sonko wax. Sonko da ne respecté wuñ ma depuis lors 10 mois. Topp naa dem di signer. Mbir mi nañu ko lijjanti mu daa dee leer. Parce que nag dafa am yeneen ak yeneen yoo xam ni dama ko war a doxal. N'est-ce pas? Sonko dafa gëm ni loi bi doxut rek ci yoon, maanaam dafa am loxoy politique yu ne ci ginnaaw di manipuler loi bi. Parce que bu fekkoon ne loolu mooy problème mu politique bu rax ci wàllu justice, day indi problème. Parce que li tax muy indi problème mooy ki ngay bu fekkoonte ni pour ki nga xamante ni ki moo ko war a déglu, Sonko dafa jàpp ni beneen loxo ne ci ginnaaw di ko manipuler, di ko def loo muy def, di ko dindi loo muy dindi. Te loolu nga xam ni moom la jàpp, loolu mooy li nga xamante ni bii moom la dut nangu. Parce que nag day wax ne moom it dafa am calendrier bu mu war a doxal politiquement, nu mu war a doxee, du nangu ñii di ko baare politiquement, di mbubboo yoon. Loolu moo tax bu ñu la waxee ne la yoon dafa war a set, politiciens yi raxatu si, njariñu ñëpp la. Parce que ñàkk mu doon loo xamante ni bii nit ñi gëm nañ ko, mu indi tey ñi ci faatu faatu ci. Parce que tey bu fekkoon ne leer na ñëpp ne yoon gi yoon la, te ku ñu woo amut leneen lu ci mën dara, mais ña fa nekk du ñu def lu dul doxal yoon. Sonko bu ñu ko woowee, Sénégalais yi dañuy liggéey, duñ ko sax déglu.
Dëgg la.
Mais bu ñu demee ba askan wi génn ci mbedd mi ne du dem, c'est parce que askan woowu ci boppam ñoo gëmatut ni yoon yoon a fa ne. Dañu gëm ni yoon gi politique moo ci moo tax booy fawee yoon mooy indi problème yu mel nii. Parce que léegi dañ naan Sonko de léegi day défier yoon. Non, défier wut yoon, dafa jàpp ni dafa am ñoo xam ni dañoo mbubboo yoon te duñu yoon.
D'accord.
Comprendre nga? Parce que ñooñu la jàppe ni ñooy ay adversaires yoo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw créer li ñuy créer ba noppi nag bëgg a laxasu ci wàllu yoon nag, di xiirtal nit ñi naan justice moom nii la, justice nii la, te fekk ci biir justice boobu dafa am loxo yu koy lëmbaaje.
D'accord.
Loo xamante ni bii noonu la ko jàppee ba tax mu ne comme que respecté wuñ ma. Parce que bu ñu ko respecté woon di yoon rek, lii war nañ koo jàll ba ne ci leneen. Le fait que ñu nekk fi di yeexal, gëm na ni yoon nekkatu fa.
Nekkatu fa.
Donc moo tax Maître El Hadji buy wax yoon, wala ñoom Mimi Touré naan yoon, ñoom seen yoon ak kii li mu jàppee yoon du benn. Moo tax dialogue de sourds la, kii fi muy waxee kii déggu fa, kii fi muy waxee kii déggu fa. Loolu mooy li nga xam ne mooy problème bi. Léegi nag ñoom nag léegi seen problème mooy dañu bëgg a préparer askan wi. Ay Maître El Hadji Diouf yëpp ay éclaireur lañ. Parce que mu ñoom Moustapha Diakhaté yëpp doon wax naan dañ ko jàpp te bi yoon du demee nii. Léegi buñ jekkee jekki ñu jàpp ko, yooyu yëpp ñu ngi préparer population bi pour xool ren réaction mooy am, maanaam ay bal kii la ñuy sànni pour déglu nit ñi.
Si. D'accord, xool ba xam Réaction yi sénégalais yi.
Xool ba xam ndax fa ñu tolloon ci Sonko toll nañ fa am déet. Ñu jéem a otal. Léegi nag fi mu toll yëpp ay kii la pour ñu jéem a xool.
D'accord.
Mais nag bu ñu xoolee gis ni nit ñi nelawuñu, ñu bañ cee dugg.
Dañuy sonde daal.
Mais li am solo mooy comme que ñëpp nee nañ kat lépp yemb na, nañu àtte mbir mi nit ñi daal dem yoon.
D'accord. Mais affaire yi sax dafa mel ni ay am na ay tradipraticiens yu ci dugg. Am na ku ma partagé moom mi sëriñ bi waat na ba waat ci Yàlla ni Sonko kenn mënu koo teree dem kaso, te la mu amoon ñàkk na ko bu yàgg te kenn xamu ko.
Waaw, kooku daf ne waaw, daf ne benn sëriñ mënu koo teree dem kaso.
Waaw, teree dem kaso, waaw.
Waaw, mais c'est que Sonko sëriñ terewu koo dem kaso, askan wi ñoo génn mu tere mu dem kaso.
Ah oui,
C'est que moom dafa xam ni c'est que ñoom dañuy dem ba mujj gi ñoom dañuy def seen bopp sax Yàlla naan benn sëriñ mënu koo teree dem kaso.
vraiment. Waaw. Waaw.
Benn sëriñ waxu la Yàlla de, da ne benn sëriñ mënu koo teree dem kaso.
Waaw, déedéet, sëriñ mënu koo teree dem kaso, waaw.
Sonko amul benn sëriñ bu ko teree dem kaso. Lan moo teree dem Sonko kaso?
Déedéet. Sénégalais.
Sénégalais yi ñoo génn ne du dem. Du sëriñ, ban sëriñ a taxaw ne du dem?
Déedéet.
Mais bii di.